Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooree ren ak ñeent samba boy yi nga xamante ni tegoon nañ leen loxo foofee ci AIBD, maanaam aéroport international Blaise Diagne. Ñoom nag liñ leen jàppee rek moom moo di yor li nga xamante ni moom moo di drogue, te sax fekk ñoom lu toll ci 500 grammes de drogue. Ñett ci ñoom nag ñekk ni nga xamante ni ay étranger lañu, waaye itam nag kenn ki nekk ab sénégalais. Ñoom nag seen pexe bu jiboon daal, drogue boobee dañ ko naroon jaarale foofee ca AIBD, waaye itam nar ko tasaare ci réewum Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Gannaaw nag vigilance bi nga xamante ni waa douane am nañ ko ak waa police, moo waral nag ñu daal leen jàpp. Biñ leen jàppee nag ba defar leen li nga xamante ni moom moo di enquête, ñoom sax daal dinañuy avoué ni que loolee ñoom ñoo ko daal di yoroon. Gannaaw boobee sax lañ leen yóbbu ca police bu Mbour, waaye itam daal di leen defeere ca parquet bu Mbour. Ñoom nag liñ leen toppee moom moo di yor li nga xamante ni moom moo di sinaybar, waaye saa itam nekk ay nit ñu nga xamante ni dañ ko bëggoon commercialiser. Jamono bi nag ñoo ngi ci ay loxo yoon di xaar fan la wànniti di mujjee ak i gëtëm. Ñu wax itam ci avion bi amoon jafe-jafe foofee ca aéroport international Blaise Diagne, ba sax ay nit amoon ci ay gaañu gaañu. Loolu sax moom moo waraloon jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk transport aérien di El Malick Ndiaye waxoon ne kat daañu dédommagé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di passagers yi, ba sax foo woon nañu ci wewu bëy ne que képp kenn ci ñoom waroon na am lu toll ci 30,000. Waaye nag loolee sax dafa mel nag mbirum njub lan def cee raxoon, ndax nag passager yooyee neel 40 000 francs dong la ñu daal di jot, maanaam 8000. Waraloon nag ñu daal di ibbi ab l'enquête bu yaatu yaatu, xool nag xaalis boobee nga xamante ni moom lañ waroon jox passager yi, ana fan la des. Gannaaw boobee sax la ñu gis ni que daal am na ab communiqué bu génn daal di wax ni que xaalis boobee nag nga xamante ni dañ koo dogoon waroon koo jox ñii di passager yi, mottali nañ ko, te sax itam ñi ko defoon daal nañ leen di identifier. Ñu bëri nag jàpp ni sax ñooñee dañ leen daal di dàkk, ndax nag jàpp ñu benn ni ko daal ab nguur bu nga xamante ni daal li ñu bëgg moom moo di jub jubal ab jubbanti, ba xam dinañu téye ak ay nit ñoo nga xamante ni daal dañuy wóoyal di njublang askanu Sénégal. Waaye itam di sax buñ leen joxee koppar jëmale ko ci ay nit, ñu daal di koy daas, daal di koy def ci seen poste. Lu ci mën di am daal, njublang ñooñu daal nga xamante ni ñu bëri gis nañu que depuis dem ba léegi ñoo ngi leen doon dénoncé, mu mel ni daal identifié nañu njublang yooyu nga xamante ni ñoom ñoo lekkoon xaalisu passager yooyee. Démb ci diwaanu Thiès kay, rawatina nag koñ boobu ñu naan pël ga, tàng na jër, ndax nag askan wa fa yeewoo ñoo jékki-jékki rek daal di baare tali bi, maanaam route nationale bi nga xamante ni moo jëm ca péage ba, daal di wane seen nakar gannaaw nag ab l'accident bu nga xamante ni am na fa démb, ba sax benn xale bu nga xamante ni am na 5 at daal di ci ñàkk bakkanam. Xale boobee sax ñu ngi ñuy xamante que sax moog waajuram bu góor bu jigéen ñoom ñoo àndoon di jéggi tali bi, ab oto daal di koy retel, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Mu nekk nag naqar bu nga xamante ni sax wooy juróom bi mbir mi amee daanaka xaw tuut mu dof. Askan wa sax ñoom bi ko daal di ñëw daal di def première assistance yi. Waaye itam sax gannaaw boobu la ñu woo ñi nga xamante ni rek ñoom ñu di takk der yi, waaye itam ak sapeur pompier. Néew xale bi nag ñu daal di ko yóbbu ci hôpital régional bu Thiès. Waaye nag askan wa yëpp nag daal di génn wane seenu naqar, taal fa ay pono, daal di barrer circulation bi ay waxtu. Gannaaw boobu sax la takk der yi daal di ñëw disperser li nga xamante ni moom moo di foule bi, gannaaw nag bi ñuy libéré li nga xamante ni moom moo di route nationale bi. Waaye itam nag ñenn ci askan wi nag daal di yëkkati seen kàddu jannoo ak taskatu xabaar ne nag ñoom jamono bii li ñu bëgg rek moom moo di daal ñu wutal leen ay passerelle, ndax nag jamono bii sonn nañu, damm nañu, taay nañu, ndax nag amatuñu fenn fu nga xamante ni war nañ faa jaar. Mu nekk itam dëkk bu nga xamante ni ñu bëri ñoom ay sàmmkat lañu. Nee nañ sax jamono bii nii kenn ñoom amatul benn fit ngir daal di jéggil seeni ay jur, ndax nag yoon la bu nga xamante ni oto yi buñ fay dox amuñu benn yoon maanaam prudence pour def nànk ngir may askan wa fa dëkk daal di mën a génn dem doxi seen soxla. Lu ci mënti am daal, ñoom ji askan wii nii nekk foofee ca pël ga daal, li ñuy déplorer moom moo di anam bi nga xamante ni defaree nañ ko yoon boobee. Jàpp ñu benn yoon daal ñoom sóoraale nañ leen, ndax ñoom saa bu ñuy jéggi dañuy dem ba ki rond-point bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ci stade Lat Dior ngir mën a tourné waat ñëw mën a jéggi daal di dem fa nga xamante ni foofee la ñu war a dem. Lu ci mën am daal, démb foofee ci diwaanu Thiès kaay daal, rawatina askan wu dëkk foofee ca pël ga jëm côté stade Lat Dior daal, ñoom ñëpp daal mer ba futu nañ def, ndax nag ñoom jàpp nañu ne bi ñuy defal tali boobee kenn bàyyiwu leen xel, ndax nag jamono bi saa su nekk daal dañ fay nemmeeku ay accident yu nga xamante ni yéene saa yi ay nit dañ fay daal di ñàkk seen bakkan. Ñuy jooytu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifay dëkk bi ñu gën leen jàppale bu baax a baax. Ba tey rek ñu wax ci accident yi, wax itam foofee ca diwaanu Gàddaay nekk ca géej, waaye foofee itam démb benn oto daal moom fa daal di mbëkk rond-point Gàddaay bi, ba chauffeur bi daal Di ñàkk bakkanam ci saasi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni itam nakari na loolu askan woy dëkk foofee ci diwaanu Géejawaay, rawatina rond point Gàddaay. Ñoom nag saa su nekk li ñuy déplorer moom moo di ñàkk am ay nit yu nga xamante ni ñoom ñooy assuré kaaraange ñii di ñiy dawal oto yi, waaye itam sax ñàkk ay ralentisseur lu mel ne ay dodaan foofee ca bërëb yooyu nga xamante ni yenn saa circulation bi dafay tar loolee. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii itam foofee ca diwaanu Géejawaay, askan wa fa yeew daal di ñaan ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi ñu dimbali leen ci ay doodaan ngir daal ñu mën a sauver ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di usagers yi. Ñu daal di àddu ci mbirum suuf si nga xamante ni jamono bii ñor na loolu kii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loole itam moo waral foofee ci diwaanu Bambilor, xalifa ba di wuyoo ki turu Thierno Amadou Ba, moom nag daal di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi. Moom nag li mu bëgg rek moo di jamono bii ñii di kilifa yi daal gën a bàyyi xel askan wa nga xamante ni seen doole jotul seen gannaaw. Moom mii di xalifa bu Bambilor nag jàpp rek moo di séddale yi nga xamante ni daal war nañ ko séddale suuf Sénégal daal, war nañ cee bàyyi xel ñii di néew di doole yi, ndax nag waruñoo jàpp rek gis ay nit yu nga xamante ni dañuy wuyoo ni que ñoom ay kilifa dina leen wala ay autorité étatique di jël suufu Sénégal di ko saax saaxee. Ca boobee jamono nag am na ci ñu bëri ñu nga xamante ni daal jamono bii mënuñoo am sax benn mètre carré bu nga xamante ni war nañ ko mën a dëkk. Lu ci mënti am daal, xalifa bu Bambilor daal di dànkaafu kilifay dëkk bi ñu bàyyi xel bu baax a baax ña nekk ci réew mi te nekk nag ay néew di doole. Ñoom nag liñ leen di war a defal daal moom moo di dimbali leen ba daal képp kenn ci ñoom ñu bàyyi xel góorgóorlu yi ñi nga xamante ni daal bu ñu xëyee daanaka pour ñu am weccit bu ndaw daf leen def ko. Ñooñee nag pour ñu am kër faaw nag état Sénégal bàyyi leen xel. Espace yi nga xamante ni moo des ci biir Sénégal, nañu xool ña nga xamante ni ñoom ñoo ko mérito ñu jox leen ko. Waaye itam képp ko nga xamante ni daal am nga ci ay hectares yu bëree bëri, nañu xool ci ban anam lañ la ko joxee ak itam ci ban anam nga ko war a jëlee pour daal ci def say projet. Bu dee nag lu nga xamante ni daal yéen na maanaa, xalifa bu Bambilor bi daal nee na loolee na ko nguuru Sénégal daal di nangu joxaat ko ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di soxla. Mu mel ni itam daal commune bu Fandène ñoom itam ñoo ngi yuuxu ngir daal ñu daal di leen di dégg, ndax ñoom gannaaw séddale bukki yi nga xamante ni daal ñoo ngi koy dégg ci yenn hectares yi ci commune yi nekk Thiès, ñoom itam jàpp nañ que amoon nañ ci lu toll ni 9 hectares, waaye nag ba tey jii nii ñoom loolee gisuñu ko benn yoon. Mu mel ni daal itam ña nga xamante ni ñoo nekk foofee commune bu Fandène ñoom itam di dànkaafu nguur Sénégal daal ñoom jotaguñu benn yoon seen wàll ci suuf sosé di Mbourkat. Mu mel ni daal coowal Mbourkat ba tey jii nii chaque jour mu ngi woy di nekk actualité fii ci diwaanu Thiès kay. Ay lanceur d'alerte itam mouvement bi di Thiès en marche kaku ji itam di wuyoo ki turu Idrissa Iraki, moom itam fan yëpp xeexam daal moom moo di ñu fexe daal ba Mbourkat nekk daal moomeelu askan wi, ñu fexe ba ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay jeunes di yeewoo Thiès nekk ay daan doole daal, fexe itam ba ñoom ñi daal ñu bàyyi leen ci xel. Thiès en marche itam nekk mouvement bu nga xamante ni saa su nekk ñu ngi wëy di wane daal seen nakar ci anam bi nga xamante ni ñu ngi koy déggee ñu koy séddoo suufuf Thiès bi di Mbourkat. Lu ci mënti am daal, Mbourkat di ab zone bu nga xamante ni Thiès waaye ku ci amul itam bëgg nga ci, waral ñëpp daal di sàkku ci njiitu réew mi ñu xool daal ñu séddale ko ci anam bu nga xamante ni dina dal xel, waaye itam anam bu nga xamante ni bépp góorgóorlu boo xam ni daal yaa ngi ci biir Thiès kaay wala li ko wër nga war a am foofee ngir mën a am foo dugal. Ñu bëri nag di joytu ko ñoom jamono bii seeni kër bàyyi la ñu dëkk. Amaana sax yenn saay da nga gis borom kër bu nga xamante ni dafa yeewandoo ak soxnaam ak ay doomam ci benn néeg. Loolu nag nekk nag gàcce bu nga xamante ni jàpp nañ ni que benn ba gàcce mënu ko war. Ñu bëri sax jàpp ni loolee du gàcce, li ñu bëgg rek moo di am kër, waaye nag jamono bii fi réew mi toll dund gu cher gi war a nag mënuñoo am million bu dëggee ci seen loxo ngir sax mën a jënd kër, waxuma laak ngir am leneen lu ci aju. Lu ci mën di am daal, jamono bii waa Thiès di xëpp seen gët xool moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ana nan la war a séddale suufu Thiès kaay bi ba képp koo xamante ni yaa ngi doon xulli say bët ngir yaakaar am ci nga am ki ci xel bu sodd guy. Ñu daal di wax ci mbirum viol bi nga xamante ni moo am foofee ca diwaanu Yëmbal. Foofee nag ab benn xale bu góor bu yokki turu Xalifa Ba, moom daal di am ci lu toll ci 22 at la bàyyu corom daal di porte plainte. Moom nag li mu koy toppee rek moom moo di daal violé doomam bu jigéen. Moom xale bu góor bi sax daanaka nag daal di weddi kàddu yooyee. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di moo xale bu jigéen bi sax doone donte nag xale bu jigéen bi am na lu toll ci 13 at. Ab relation amoureuse bu mat sëkk lañu am, maanaam ñoom daal ñu ngi génn génn gu neex, ñu ngi génn daal lu raw daal Xaysu ak Layla, ndax ñoom ñaar ànd bu sincère lañ ànd, waxtaan juboo di gise fu leen neex, donte nag am na lu jox seen diggante. Loole nag nekkul benn yoon li nga xamante ni moom moo di viol.
Lépp nag mi ngi dooree gannaaw baayu xale bu jigéen bi mu gisee daal doomam bu jigéen di jàmbat biir buy métti, waaye itam mu gis ni ko nag doomam buy dox dafay daal di sox, waral mu yóbbu ko l'hôpital ci gynécologue ba. Kookee nag daal di confirmer ni que doomam boobee dañoo daal di yàgg ci kom, ndax nag ndawam nekkatu fa, maanaam dara si desatu fa. Waral nag bàyyi ji itam daal di enquête doomam ba doomam wax di ko nag kookee moo ko daal di violé, mu daal di koy porte plainte nag yóbbu ko ca kanamu yoon. Ca la ñu woowee kii di Xalifa Ba, mu daal di ñëw dëggal ni kat loolee am na, waaye nag du benn yoon viol, ndax nag ñoom ñaar dañ doon ànd fu nekk, waral sax mu daal di yekk ci kawam. Lu ci mënti nekk daal, moom bàyyi ci jamono bii mer ba futu la def, ne nag waa ji nii am na lan lay xoolee xale bu jigéen bu nga xamante ni daanaka 13 at dong la am, muy àgg ci kawam. Waral nag moom baay bi daal jamono bii leen rek la bëgg, moo di yoon def liggéeyam ngir xolam daal di mën a sedd, ndax nag loolee bu amul daal jàpp na ni xolam du mën a sedd ci ki nga xamante ni moom moo di doom bu jigéen bi nga xamante ni daanaka benn doom la ci moom. Waa ji daal di ñëw tes yaakaaram, daal di jël li gënoon fort ci moom, moom moo di ndawam. Waa gi nag jamono bi dañ ko daal di téye ci ay loxo yoon, di xaar ana ban dogal le juge yi del ci loxoom, signé kayitam daal di koy jox waa ji ni ngir xool fan la wànne di mujjee ak gëtam. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, jërë ngeen jëf ci ànd bi.